Good evening, dear listeners, and welcome once again to your program Health Link, brought to you here in the studios of QTV by myself, Dr. Abubacarr Jah, and my colleague Mariama Sanneh. Our last program was on a very important topic about consent, about the relationship between the healthcare giver and the patient. And we tried to explain to our listeners that it is no longer the way it was many, many years before, when the doctor was the alpha and the omega. The doctor is the person who knows everything, and the doctor makes all the decisions. Now, medical care is very different, and the best approach that has been found out is the shared decision making, where the decision making is not only the doctor who does it, and it is not only the patient who does it, but it is a shared decision making, taking into consideration that the doctor has gathered a lot of knowledge and a lot of experience about the human body and how it works and how to cure it, and also taking into consideration that the actual problem is with the patient, and the patient is the one who feels the problem, and the patient is the one who knows his surrounding and who knows the other aspects which are related to the disease but are not the disease itself. For instance, if somebody has a headache and is worrying about something that is happening in his house, the doctor will never know that. The doctor will only know that he has a headache. And if the decision is not shared between these two parties, then a mistake can be made. And therefore, that is what we talked about, and we went into some details. So today we will just continue that conversation and also go into how safe is surgery these days. Mbokk yi, ñu ngi leen a nuyuwaati fii nii ci QTV, ci seen programme yi Health Link bi nga xam ne man, Docteur Abubacarr Jah ak Mariama Sanneh ñoo leen ko dee indil fii nii semaine bu nekk ci QTV. Soo leen fàttalikoo nag, suñ programme bu mujjee buñ def, ñu ngi ko def ci mbir moo xam ne bu am solo la, boo xam ne moo nekk diggante docteur bi wala kuy faje ak ku dem di faju, seen diggante naka la war a demee. Ñu wan leen nag ne amoon na time boo xam ne docteur bi mooy yépp. Docteur bi moom mooy ki nga xam ne moom lañ gis ne moom moo xam, moom moo am xam-xam bi. Malade bi dafaa dem rek jébbalu boppam ci moom. Docteur bi nag moom mooy decide naka la moo def, ndax dañ laa péngu, ndax dañ laa jox per, ndax dañ laa opéré. Docteur bi moom mooy decide rek, du la ci laaj sax yow lan nga ci gis, parce que moom jàppa ne moom moo xam yépp. Yow it tamit jàppa nga ne moom moo xam yépp. So yow daal da ngaa jébbalu rek, lu mu munti def rek baax na. Loolu nag amatut, nekkul noo xam ne noonu la war a demee. Dem nañ ba gis ne nu mu war a demee moo nekk ne docteur bi, wax dëgg Yàlla, moom moo jàng mbir mi ay ati ati at yoo xam ne jàng na ko, xam na yaram bi naka la moo doxee, xam na naka la war a fajee. Waaye tamit kan moo yore problème bi, moom moo gën a xam problème am naka la demee. Lu ci gën a tuuti mooy ki nga xam ne ñëw na ci docteur bi ne boppa bu métti la am. Docteur bi lu moo xam rek mooy boppa bu métti boobu noonu nag. Waaye lu waral boppa bu métti bi, xëj na du ko mun a xam bu baax, parce que malade bi rek moo koo xam. Su nekkee ne malade bi mu ngi am ay problème yoo xam ne digganteem ak jabaram wala digganteeg jabaram wala doomam yi, wala mu ngi nekk ci problème yu rëy yoo xam ne moo ko indil boppa bu métti boobu noonu, docteur bi du ko mun a xam. Moo tax nag léegi ni gis nañ ne faju daal lu ci gën mooy nekkul ne docteur bi rek moom moo yore yëpp, nekkut ne malade bi rek moom moo xam yëpp. Ñoom ñaar ñoo war a waxtaan, déggoo ci mbir mi, ñu joxante xel ba nga xam ne dinañ xam naka la faju bi di gën a baaxee, ñu door a def faju bi. Moo tax nag programme bale passé luñ doon waxtaanee moo yoon su nekkee ne Dem nga ba war a faj nit, yan jéego ngay jël ba jël ndigal ci moom, parce que ndigal ngay war a am balaa ngaa faj nit. Doo ñëw rek faj ko noonu by force mu jox la ndigal ne waaw, nangu naa nga defal ma lii, nangu naa nga defal ma lële, nga door ko defal. Ñu waxtaanoon ci nag, dinañ ci dugaati léegi nii, fàttali leen lan lañ ci waxtaanoon. Am nag loo xam ne léegi nii dinañ ko ci yokka, ba pare tam waxtaanee ci mbiri opéré ak ndax nekk na li nga xam ne nit war na koo ragal, ndax nekk na li nga xam ne nit mun na cee dugga, xelam dal ne daal lu gën moo koo xewal. Foog naa ne loolu mooy waxtaan bi tey, Mariama.
Assalamu alaikum, mbaadiŋ Gambiyankoolu aniŋ juubeerilaalu. M be ali kontoŋ na ka bo QTV tele bumbaa to, ka a fo ali ye ko ali la dimmaa Mariama Sane aniŋ docteur baa faŋo, Docteur Aboubacar Jah, wolu le be siiriŋ ali ye jaŋ ka ali la jaata kendeyaa kacaa ke, ka a fo miŋ ye Health Link. Niŋ ali hakkiloo bulata nuŋ lookuŋ tambilaa, n na kacaa ɲaatilinta nuŋ, komiŋ niŋ saasaatoo wulita a taata doctoroo kaŋ, a ye a la saasaa fo a ye, i be muŋ kuulu le ke la, aduŋ i moo fuloolu i be sila jamaa le taama la fo saasaatoo ye taata miŋ ɲini jee a se wo soto. Wo kacaa ɲaatilinta nuŋ komiŋ niŋ moo taata doctoroo yaa, a ye soŋ aniŋ doctoroo ye miŋ ke. Komiŋ docteur ka a fo ɲaamiŋ doroŋ, nuŋ to, na moo foloolu, walla nuŋ a tara doctoroo i taata a yaa doroŋ, ate le marata kuwo bee la, ate le mu kuwo bee lonnaa ti, bayiri ate le siita nuŋ, a karanta sanji jamaa jamaa fo a ye docteur kayitoo soto puru ka moolu jaara. Woto nuŋ to niŋ a tara i taata nuŋ saasaatoo kuurantoo bota a la suwo kono, a taata fo doctoroo yaa doroŋ, a ye feŋ wo feŋ fo doroŋ, doctoroo ye feŋ wo feŋ fo doroŋ, itolu ka taama wo siloolu la, i buka sii i ye kacaa fo i ye d'accord, niŋ ate ye feŋ wo feŋ fo, doctoroo ye a je ko ɲiŋ ne be ke la doroŋ, ite maarii ka soŋ ne, aduŋ i ka wo siloo le taamandi i ye. Bari saayiŋ ŋa a je ko komiŋ niŋ a tara i taata, ite saasaatoo wulita i taata doctoroo yaa. Haa, doctoroo le ye a karaŋ, ate le siita karaŋ buŋo to, ate le ye sanji jamaa taa puru a ye a karaŋ. Bari ite miŋ wulita i taata jee, ite kuurantoo, ite le ye a loŋ miŋ ye i sii jee, i baloo kono i ka miŋ kalamuta jee, a ye taamanseeroo fo le, komiŋ miŋ faŋo dooyaata taamanseeroo kono, komiŋ niŋ moo niŋ kundimoo taata doctoroo kaŋ. Ite doctoroo a ye a loŋ ne ko a kuŋo ka a dimi le. Bari miŋ ye a tinna a kuŋo ka a dimi, doctoroo te wo loŋ na noo. A si ke a niŋ a la dimbaayaa la, a si ke i ye problemoo le soto, waraŋ a si ke a niŋ a la musoo ye problemoo soto, a si ke problème baa ti faŋ, miŋ ye a loŋ ko wo problemoo le ka a tinna fo a kuŋo ka a dimi. Bari doctoroo te wo loŋ na noo fo daamantee i siita, i kacaata aduŋ i ye hakkiloolu soo ɲoo kaŋ, fo ka pare doctoroo ye feŋ wo feŋ fo a ye, ate saasaatoo ɲanta ka soŋ wo la le, janniŋ doctoroo faŋo be wuli la ka wo siloo taamandi. Woto n na lookuŋ tambilaalu kacaalu ɲaatilinta wo le la, bii duŋ fanaŋ m be wo kacaa le continue na, bayiri ŋa a je le a mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaa baata le, aduŋ i wulita i taata doctoroo kaŋ, a ɲanta ka kuu wo kuu ke i ye ite saasaatoo doroŋ, ite fanaŋ Ala ye luwaa dii i la le, puru i ye soŋ a be kuu wo kuu ke la i ye, aduŋ ali ɲanta ka kacaa le, ali ye ɲoo moyi, ali ye d'accord puru ka wo kuwo ke. Niŋ m bota wo to doroŋ, m be kacaa doo lafaa la, wo lemu komiŋ niŋ moo ɲanta ka taa operationoo la, muŋ kuulu le bi jee puru a maarii kana sila, aniŋ muŋ kuulu le silalu le bi jee miŋ ye a loŋ ko a koyita puru a maarii ye operationoo ke. Bii m be wo fanaŋ lafaa la kacaa kaŋ ne, woto m be kacaa seyindi la doctor la puru ŋa a kumaasi, doctor.
Thank you very much, Mariama. Just like we talked about, I'm just going to recap some of the important aspects of what we talked about last time. And what we talked about was informed consent. And we made it very clear that informed consent means that it is not only a consent, it is not only that the person has agreed that I want this procedure to be done, but it has to be agreed upon after having adequate information. And even there are debates on what is adequate information. But I think generally now, what is accepted is that it should be the amount of information that most people would have needed to be able to make a decision. Okay, so it is an informed consent. That means that the healthcare giver must take the time to tell the person about the procedure that is going to be done, why is it being done, what can happen if it is done, what are the possible risks, because everything has a risk, and what can happen if it is not done, and also what are the alternatives. So there are about four or five things I've talked about. Why it is done, what will happen or what can happen if it is done, what are the possible complications, what will happen if it is not done, so what is the possible thing that can happen to the patient if he doesn't have this procedure, and what are the alternatives, what are the other things That can be done to cure the problem. So the patient must know all these answers first and then decide that, okay, I am going to go for this, no, or I'm going to go for the alternative, or I'm not ready to go for the procedure at all. So that is informed consent. We made it very clear the last time. And we said, we talked about the levels of consent depending on the seriousness of the problem. So we've talked about implied consent, which means that the patient, just by coming to the healthcare giver, has implied that, yes, I've accepted that these things can be done, like questioning, like just a basic examination. We've talked about verbal consent, where it is enough for the patient to say, yes, you can go ahead, give me the injection. Then you can put the injection. You don't need the patient to sign again to say, yes, I have signed that this injection must be given. It is just yes, and he presents his arm to you, because if he doesn't present the arm to you, you cannot give the injection anyway. So if he has presented the arm to you, that means, yes, he has accepted that you do it. And then we went to the more serious one, which is written consent, which means that those ones, it is not enough for the patient to say yes. It is important for the patient to sign, or somebody to sign on the behalf of the patient, or the patient to put a thumbprint. So these are the levels of consent that we have discussed last time. Mbokk yi, luñ doon waxtaanee nii rek mooy li nga xam ne waxtaanee woon nañ ko week bale passé. Pour fàttali leen rek, mooy ne buñ waxee ci mbiri ndigal bi nii, luñ waxoon mooy ne ndigal bi dafa war a ànd ak xam-xam. Nekkut ne ndigal rek la moo nekk, nekkut ne damaa ñëw rek ne la war naa xar sa biir bi, ndax nangu nga, ndax nanguwuloo, nga ne waaw nangu naa, loolu doyut. Ndigal boobu noonu soo ko wax, da nga ko ne damaa xar sa biir bi. Soo ko waxee di nga xar biir bi, da nga ko wax lu tax ngay xar biir bi. Di nga ko wax soo xaree biir bi, yan mooy mbir yoo xam ne mun na cee génnee, loo xam ne mun na cee xew, loo xam ne bugguñoon mu xew, waaye mun na cee xewee. Dina la war a wax su nekkee defuñ loolu noonu, su nekkee xaruñ biir bi, lan moo laa jot. Dinañ la war a wax tamit ne su dut xar biir bi, ndax am na yeneen mbir yoo xam ne suñ ko defee dina tanel mbir mi. So yooyu noonu yëpp ay mbir la yoo xam ne nit ki war na koo xam njëkka balaa moo mun a joxe ndigal boobu noonu. Soo ne nit ki joxe na ndigal rek te joxuloo ko xam-xam yooyu noonu yëpp, mun naa ñëwaat ne la, ah, joxe woon naa ndigal de, waaye dafa fekk yow joxuloo ma woon lu ci war a nekk yëpp. So kon loolu noonu lu am am important la. Ci programme bi passé waxoon nañ tamit ci ndigal boobu noonu yan façon la. Parce que dafa des si affaire bi naka la garaawee. Su nekkee loo xam ne lu ndaw rek la, loolu noonu ndigal bi mun naa nekk ndigal boo xam ne ñëw bi rek ci docteur bi ndigal la ci boppam. Yow soo ñëwee ci man rek ne ma dama feebar, bugga naa nga dimbale ma, loolu yow jox nga ma ndigal kon pour ma laaj la ay laajte yoo xam ne war naa la koo laajte, jox nga ma ndigal pour ma seet seet yu ndaw yoo xam ne war naa koo seet, yoo xam ne pour mun a seet sa feebar. Loolu mooy bu njëkk bi nga xam ne loolu jarut sax ma laaj la ndax di nga ma jox ndigal, ndax sa ñëw rek wan na ma ne loolu noonu ndigal la pour ma defal la loolu. Mu am yenn yoo xam ne nag moom balaa ma koo def, sa ñëw rek doyut ne ma def ko. Soo ñëwee rek ñëw ma gis ne yaa ngi war a am péngu, war naa laa wax ne dañ la war a péngu, ndax nangu nga ñu péngu la, ndax buñ la péngu. Du ma ñëw rek jël péngu bi rek jam la ko te fekk waxuma la dara. War naa laa laaj ndax péngu boobu noonu yow nangu nga ko, ndax nanguwuloo ko. Ma wax la nag péngu bi lu tax ñuy la koo jox, wax la suñ la ko joxul lanay xew, wax la suñ la ko joxee lana ci mun a génnee, wax la tamit ndax péngu bi mënoon nañ laa jox garab boo xam ne tamit xëj na dina ko war a wéral, xëj na du mel ni péngu bi de, waaye dina ko war a wéral. Ma jox la xam-xam yooyu noonu yëpp, nga ne ma waaw docteur, defal ma péngu bi, ma péngu la. Nga ñëw pour nurse bi pour mu defal la vaccine, mu ne la waaw, léegi ñu ngi la war a defal vaccine bi de, nii la war a xewee, xale bi yaram bi dina tànga after nangama nangam, wax la yooyu noonu yëpp, nga ne waaw baax na, demal defal ma ko. Loolu noonu ci wax rek doy na, jarut nga signé kayit. Mu am nag ay mbir yoo xam ne dafa garaaw ba nga xam ne by force signé am si, by force ñu signé ko, wala nga jël sa baaraam teg ko, ñu def lu ñoo ooyee thumbprint. Wala su nekkee ne xale la boo xam ne moom munta signé, Mu am mag boo xam ne papaam la wala yaayam la wala mbokka bu jege la, moom it mu ne lii nii dinañ ko mun a def, ñu door koo def. Yooyu mooy mbiri opéré wala mbir yoo xam ne faj bi dafa nekk faj bu rëy boo xam ne war nañ koo signé. Loolu it tamit balaa ñu koo signé, fekk yow jox nga ko xam-xam bi yëpp bu ci nekk yëpp, mu door a ne waaw, baax na, dinañ ko def, wala baax na, buñ ko def. Loolu noonu mooy mbir yoo xam ne waxtaanoo woon nañ ko, ma ne woon rek ñu fàttali leen ko balaa ñoo gën a dugg ci programme bi tey, Mariama.
Mbaadiŋolu, komi ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ doroŋ ko n na kacaa tambilaa, kacaa ɲaatilinta nuŋ ka moolu sondirindi kuu la doktoroo niŋ saasaatoo teema, janniŋ kuu be tambi la noo i teema. Komi ŋa a fo ɲaamiŋ doroŋ, niŋ a tara i wulita, saasaatoo wulita, a taata doktoroo yaa, ate doktoroo ɲiŋ ko saasaatoo ye i ɲanta ka i konoo le fara, ŋa taamanseeroolu, i ɲanta ka i konoo le fara. Saasaatoo, ite doktoroo miŋ ka a fo saasaatoo ye i ɲanta ka a konoo fara, saasaatoo ɲanta ka soŋ ne foloo, aduŋ a maŋ ke ko a be soŋ kenseŋo la le, fo i ye sii i niŋ a ye kacaa, i ye a fo a ye muŋ ne ye a tinna i ɲanta ka a konoo fara. Niŋ a tara i ɲanta ka a konoo fara, i ɲanta ka a fo a ye le muŋ ne ye a tinna i ɲanta ka a konoo fara. Aduŋ niŋ a tara fanaŋ i ye konoo ɲiŋ fara, i si muŋ kuulu le si soto jee niŋ a tara konoo farata. Niŋ wo fanaŋ bota jee, muŋ koleyaa kuulu le be soto la jee niŋ a tara i ye a maarii konoo fara. Niŋ i ye a konoo fara, a be muŋ koleyaa kuulu le soto la jee, waraŋ a be muŋ bataa kuulu le soto la jee niŋ i ye a konoo fara. Niŋ i maŋ a konoo fara fanaŋ, i ɲanta ka a fo a ye le ko niŋ a tara n maŋ ɲiŋ ke, n ɲanta ka miŋ ke, komi n ɲanta ka i konoo fara, n maŋ a fara. Muŋ silalu le bi jee ali si tambi noo miŋ na, komi sila koteŋolu minnu bi jee miŋ ye a loŋ ko ali si tambi noo a la le miŋ si a tinna a konoo te fara la. Woto i ɲanta ka wo bee fo saasaatoo ye le, aduŋ ɲiŋ saasaatoo fanaŋ ɲanta ka wo faham le, aduŋ a ye soŋ komi i ɲanta ka wo ke le, niŋ wo nte doroŋ a si bataa kuwo soto noo jee le. Fo ka pare biriŋ bota woto fanaŋ, ŋa moolu fo, ŋa ali kacandi le komi niŋ moo sonta muŋ silalu le bi jee, i ɲanta ka soŋ, sondiroo siloolu miŋ. Foloo mu wo le ti miŋ komi niŋ saasaatoo wulita a naata ite jaaralaa kaŋ. Komi a la wo wuloo ka bo a la koridaa kono ka naa ite kaŋ doroŋ. Wo ye a yitandi le ko a sonta le puru ite doktoroo miŋ ɲanta ka a jaara, i ɲanta ka a ɲininkaa, ɲininkaari meseŋolu miŋ na i ɲanta ka a ɲininkaa wo la puru i ye a maakoyi, ate saasaatoo sonta wo la le, bayiri ate le wulita fo a naata ite tara i la dinkiraa to puru ka i la maakoyiroo ɲininkaa. Fulanjaŋo duŋ, wo lom komi niŋ a tara saasaatoo, a kuuranta le, aduŋ a be siloo miŋ ye a loŋ ko a maŋ kuu kalamuta jee, wo lom komiŋ ka a safee, wo lom surgery ti, niŋ a tara a maarii ɲanta ka operation o ke, ite doctoroo miŋ ɲanta ka a maakoyi, i ɲanta ka soŋ ne, i ɲanta ka kacaa a ye le, a ye a faham, i ɲanta ka muŋ ne ke a ye, a ɲanta ka tambi siloolu miŋ na, aduŋ ate saasaatoo ɲanta ka soŋ ne puru ka wo kayitoo le bi jee miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka safeeroo ke jee le, ka a tandi ko a sonta le. Woto ite doctoroo niŋ saasaatoo ɲanta ka wo tambi wo la le, niŋ a tara a maŋ signroo ke noo, wo lom ka a signé, a si a bulukondiŋo taa, a ye tampuroo ke jee, komi niŋ n taata, niŋ ɲiŋ karte fayolu be keeriŋ, niŋ n taata n ka tampoo miŋ ke puru minnu buka siñeeroo ke doroŋ, ate maarii ɲanta ka wo ke le. Aduŋ i ɲanta ka kacaa le, ali ɲanta ka sii le, ali ye d'accord. Sabanjaŋo duŋ wo lom komi niŋ a tara saasaatoo naata i kaŋ, hani kabii i niŋ a kacaata le, i ye a ɲininkaa, aduŋ saayiŋ i ye a je ko a si ke a suulata pengoolu la, bari hani kabii janniŋ i be wo pengoo ke la a ye, i ɲanta ka a fo a ye le muŋ ne ye a tinna i ka wo pengoo ke a ye. Aduŋ niŋ a tara i ye pengoo ke a ye, muŋ kuulu le bi jee a si miŋ soto noo. Aduŋ ate saasaatoo ɲanta ka soŋ ne, komiŋ haa, i ɲanta ka n sonta le puru i ye n pengu. A ye taamanseeroo dii fanaŋ, komiŋ niŋ a tara fanaŋ wuluulaa le ye a diŋo samba puru ka a pengu, komiŋ i ka taa ɲiŋ nurse clinicolu miŋ na. Niŋ a tara i taata i ɲanta ka a fo ate wuluulaa ye le ko haa, niŋ ŋa i diŋo pengu, n ɲanta ka ɲiŋ pengoo le dii a la. Pengoo too mu miŋ ti, i ɲanta ka wo fo a ye le, muŋ pengu siifaa lom. Aduŋ niŋ a tara i ye a pengu fanaŋ, dindiŋo ɲiŋ fo a baloo be kande la le, fo a baloo te kande la, i ɲanta ka wo bee fo a ye le, hani kabii wuluulaa ɲiŋ ɲanta ka soŋ ne, waraŋ moo wo moo i be kuu ke la a ye doroŋ, a ɲanta ka a faham le, aduŋ i ɲanta ka a fo a ye le muŋ kuulu le bi jee niŋ a tara i ye wo kuwo ke a ye. Woto, m be ɲiŋ ne fo kaŋ puru ka ali hakkiloo bulandi doroŋ, m maŋ lafi moolu ye ɲina, ŋa kacaa siindi, doctor.
Thank you very much, Mariama. So, basically, these are the types of consent, and this is the reason for consent. I mean, there's a big history about it. I don't think we need to go into the history of why consent has become very important now. But I think from the examples we have given the last program, we have been able to clearly make it that definitely consent is something that is needed. And now we come to a question of whose responsibility is this consent to be given? And obviously the responsibility is on the doctor, it's not on the patient. It is not the patient who should insist that a consent must be taken. It is the doctor who should insist that there is a consent, the appropriate consent, as I said, depending on the degree of the surgery. So it is the doctor or the healthcare provider who should make sure that consent is given, because if that consent is not given and the patient complains later, then he cannot say, "Well, the patient did not sign the consent or did not want me to sign the consent." No, he is the one who is responsible to get that consent. But having said that, we are in a society in which this is not yet very much recognized. In all the hospitals, I have worked in the hospitals for several years now in the Gambia, consents are being taken. But whether it is informed consent or not is a big question. I see people coming to the theater from the A&E, and then one of the nurses will just come and say, "Oh yes, you need to sign here, bring your thumb." They bring the thumb and then they just put it on a piece of paper. Now, why you're putting your thumb there, you don't know. You know, what is going to be done, you don't know. So it is a chance for people to know that they have a right to know. So if somebody comes and tells you that, "Okay, you're going to have this operation, put your thumb here or sign this paper here," then you have a right to ask, "Okay, just hold on, yes. Why am I signing this?" Okay, they'll tell you there's a procedure you're going to do, you are signing for the procedure. Then you ask the questions that I have talked about, the four aspects that I have talked about. Why am I doing this procedure? What will happen to me? What are the possible adverse effects that can happen to me if I do this procedure? If I don't do the procedure, what will happen to me? And are there any alternatives? So four things that you want to know from that doctor, and you ask those questions, and if they can answer those questions convincingly for you, you can sign. Why I am saying that it is responsibility of the doctor is because sometimes it is in a situation in which, you know, even I don't think myself I will ask those questions. You know, I will accept for the operation to be done to me because I'm in so much pain, I'm in so much distress that if anybody comes and takes my thumb and say, "I want you to put it on the ink and put it here," I'll put it. If he says sign, I will sign because I am in big distress. So it is the responsibility. What will happen is that after the treatment is given and my distress is gone and the whole thing is gone, I will now start thinking about it and say, "Well, the doctor did not tell me this. Now I'm feeling this. The doctor did not tell me this." And I will go and complain. And therefore, the doctors should also remember, the healthcare professionals should also remember that it is their responsibility to give a proper informed consent. Mbokk yi, lu ñoo wax rek mooy ne, comme niñ ko waxee woon, lu tax ñuy wax lii nii mooy ne mbir la boo xam ne mbir bu am solo la. Kan nag wax nañ ne lii lu war la, loo xam ne balaa ngaa def dara war ngaa jot ndigal. Waaye kan moo war a sàkku ndigal boobu noonu? Kan moo war a make sure ne ndigal boobu noonu am na? Ndax malade bi la, ndax docteur bi la? Docteur bi moo war a toppatoo loolu noonu. Nekkul ne malade bi moo war a toppatoo loolu noonu. Docteur bi ci boppam moo war a toppatoo ne ndigal war naa am balaa maa def lu maa def nii. Parce que malade yenn daf ko dee fekk ci mbir, si dig boo xam ne du ñàkk a nangu dara. Loo ko munta wax rek, parce que mu ngi ci métit, mu ngi ci coono boo xam ne loo ko ñëw def rek na ko def. Su demee nag ba faju nag, si la moo ko door a xelaataati. So kan moo amee responsibility boobu noonu? Kan moo ko war a ut? Mooy docteur bi ci boppam moo war a make sure ne loolu xew na. Suñ demee nag bu wax loolu noonu, mbiri waxtaan yi nii ñuy waxtaanee nii ci télé bi mooy pour jox leen xam-xam boo xam ne di ngeen mun a jëflante ak seen docteur yi leen a faj, di ngeen mun a toppatoo seen wér-gu-yaram nu mu gënee. Kon yow nag léegi nii soo demee ba ci lopitaan, parce que man xam naa ne mbiri signé yi nii ñu ngi koo def ci lopitaan yi, parce que yàgg naa liggéey ci lopitaan yi, waaye nuñ ko dee defee, ndax noonu la ndax du noonu, loolu beneen waxtaan la. Parce que léegi di nga gis koo xam ne mu ngi feebar, feebar bu métti, ñëw ñu war koo yóbbu théâtre. Suñ demee ba egga ci théâtre bi, si la benn nurse rek di ñëw rek ne ko: "Waaw, indil sa baaroom." Mu indi baaroom, mu def ko ci ink bi, ne ko: "Waaw, tampel fii nii." Mu tampe. Lana tax ngay tampe? Lan lañ laa defal? Naka la demee? Loolu noonu yëpp kenn waxul la ci dara. Te loolu noonu nekkul ne noonu la war a demee. Kon yow nag su nekkee yaa ngi ci situation boo xam ne mun ngaa laajte, kon war ngaa laajte ñeneenti laajte yooyu noonu ñu laajte ko. Mun nga koo laajte: "Waaye yéen, lu tax ngeen maa defal opéré bi nii? Balaa maa tampe?" Ñu wax la lu tax ñu ko defal. Waaw, Soo leen ma ko defalut, lan a mun a xew? Ñu wax la lan la, nga mun a decide ndax di nga ko def ndax doo ko def. Soo leen ma ko defalee, yan mooy ay mbir yoo xam ne dina ci mun a génnee, ñu wax la. Su nekkee ne tam defuñ ko, am na leneen loo xam ne mun nañ koo def, ñu wax la. So suñ la waxee yooyu noonu yëpp, ñu binda ko, nga door a tampe. Kon yow am nga right pour laajte loolu noonu. Waaye lu tax ñu ne docteur bi moo ko war a def mooy di nga dee toll ci ay dikk yoo xam ne man mii nga xam ne docteur laa sax, su ma ci tolloo, fu ma dem suñ ma ne dugal danga defal sa loxo sax dinaa def. Waaye nag su ma demee ba wér nag, ba mbir yi te toog, dinaa xoolaati mbir mi seet, su nekkee ne luñ ma defal, man yaakaar na ne nekkut ne loolu lañ ma defal, wartoon a defal, te man la waxuñ ma woon lu tax ñi ma ko defal, kon mun naa cee indi ay laajte laajte yoo xam ne dina mun a indi ay problème. Loolu nag after lii nii xam naa dinañ ci dugga, Mariama.
M baadiŋolu, komi ŋa a fo ɲaamiŋ doroŋ, ka kacaa continue, m be sondiri kuwolu to hani bii, komi niŋ a tara saasaatoo taata jaarali dulaa, taata doctoroo kaŋ, ate doctoroo miŋ ye a loŋ ko ate le lafita ka kuwo ke saasaatoo ye, ate la dookuwo mu puru ka saasaatoo ɲiŋ kacandi, puru ka a londirindi, a ɲanta ka miŋ bee loŋ janniŋ a ka kuu ke a ye. Wo lom komi ŋa a yitandi moolu la doroŋ, niŋ i ye a je m be ɲiŋ fo kaŋ, ɲiŋ mu kacaa le ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaa baata le, aduŋ n lafita bankoo diŋolu aniŋ moo wo moo be n jiibee kaŋ banta la bankoolu doroŋ, i si a loŋ ko ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaa baata le. Niŋ a tara i wulita i taata lopitaani doroŋ, kuu wo kuu i ka a ke, ite ɲanta ka londoo soto jee le, i ɲanta ka a faham le, aduŋ miŋ na dookuwo mu wo ti, wo lom doctoroo ti, bayiri ite miŋ wulita i yaa, ite maŋ londoo soto, wo le ye a tinna i taata doctoroo kaŋ. Ate jaata kenda jaaralaa ɲiŋ, ate la dookuwo mu puru a ye i sindi, a niŋ i ye kacaa, ali ɲanta ka tambi siloolu miŋ na, aduŋ kuwolu minnu ye a loŋ ko a si ke noo i la jee le, aduŋ i si kuwolu minnu soto noo jee, a ɲanta ka wolu bee fo i ye le janniŋ i ka soŋ ka kuu ke. Ŋa taamanseeroo dii, niŋ a tara saasaatoo wulita a taata lopitaanoo to, a ko ate doctor ka a je le bayiri a meeta dookuwo lopitaanoo to le, surtout niŋ i taata ɲiŋ A&E. I ka kayitoo sika le doroŋ, i si i naati naŋ, i ye i saferindi kuu la, waraŋ i ye i sondirindi kuu la, a maŋ a loŋ fo i ka tambi siloolu la le miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka tambi a la puru ka ite sondirindi, fo i ka explain i ye le baŋ, fo i niŋ i ka kacaa le puru i ye a faham i ɲanta ka miŋ ke, janniŋ i ka wo kayitoo sign. Woto, a be moolu yaamari la, niŋ a tara i taata jee, ite saasaatoo, janniŋ noosoo be a fo la i ko, waraŋ moo wo moo be kayitoo naati la ka a fo i ko, ɲiŋ kayitoo i ɲanta ka wo le tampu, waraŋ i ɲanta ka ɲiŋ ne sign puru operation o. I ye luwaa ye semboo dii i la le puru ite saasaatoo i ye a ɲininkaa, i ka naa ɲiŋ operation o muŋ ke n ɲe, muŋ operation siifaa lem, niŋ a tara fanaŋ i ye operation o ke n ɲe, muŋ kuulu le bi jee n si minnu soto noo jee, niŋ a tara fanaŋ i ye a ke n ɲe, muŋ bataa kuulu le be tara la n ɲe jee, waraŋ niŋ a tara i maŋ a ke n ɲe, m be muŋ kuulu le soto la jee. Ite aduŋ niŋ i ye wo ɲininkaa, doctoroo ɲanta ka wo bee kiliŋ kiliŋ fo i ye le, a ɲanta ka a bee kiliŋ kiliŋ kacee i ye le, a ye a bee jabakise kiliŋ woto ye, puru i si a faham, wo koolaa i si naa soŋ ka kayitoo safee. A ko taamanseeroo dii ate faŋo faŋo la. A ko niŋ a tara ate faŋo miŋ mu doctoroo ti, a be wo tembe daa la, a si ke komiŋ dimoo ka wara doolu kaŋ ne fo i buka wo bee ɲininkaa. Bari janniŋ i be wo ke la doroŋ, i ye ɲininkaaroo ke. Bayiri niŋ a tara i taata fo dimoo ɲiŋ bota i bala, i ye kuwolu kumaasi ka kalamuta i bala jaatoo bala, i si a fo noo le, bari kabiriŋ i ka ɲiŋ ke n ɲe, i maŋ ɲiŋ fo n ɲe, aduŋ nte fanaŋ maŋ ɲininkaaroo ke. Wo le ye a tinna a kummaayaa baata le. Niŋ a tara ali taata jee doroŋ, ali niŋ i ye sii, ali ye kacaa, alitolu fanaŋ ɲanta ka miŋ ɲininkaa, ali hakkiloo ye ali soonoo miŋ ɲininkaa la wo waatoo, ali a kata ali ye a ɲininkaa. I si a je niŋ a tara ali kuwo bee keta, ali kana tara kumpa to, ali kana bataa kuu soto jee, niŋ a tara kuu wo kuu keta ali la, a ka tara le ko ali ye a loŋ ne ko niŋ ŋa ɲiŋ, kabiriŋ n ka ɲiŋ ke doroŋ, i ye ɲiŋ ne fo n ɲe ko ɲiŋ ne be n soto la jee, i si a je a kana ke ali ye kuu ti miŋ ye a loŋ ko ali maŋ a kalamuta. Woto m be kacaa seyindi la doctor la puru ŋa duŋ ɲiŋ kono, aduŋ ɲiŋ kummaayaa baata le, n lafita bankoo bee diŋo si hakkiloo tu jee doroŋ, niŋ a tara i taata jaata kendeyaa ɲini doroŋ, i si ɲinnu tu i hakkiloo to, doctor.
Thank you very much, Mariama. I think we are going for a short break and we'll be back to continue this discussion. Mbokk yi, ngeen may ñu tuuti ñu du dugga ci yenn yéebaane yi, ñu ñëwaati léegi nii ci programme bi.
Light. From the beginning of time, light has been there.
It is integral to our survival and to our way of living.
We need light to work,
to build,
to grow things, and even to see our loved ones.
Light makes things easier and better.
So QCell has changed the way you buy Q Power to make it easier and more accessible.
You can now access the same service quickly and get your cash power tokens instantly with the new QCell Q Power code.
To light up your world, Simply dial *363#.
With the touch of your fingers,
with ease and convenience from the comfort of your home or office,
you can bring light into your world instantly with *363#.
Q Power, lighting your world.
QCell Suñu Bos.
We innovate, others follow.
Welcome back, dear viewers. And as you can see, we are talking, Mariama, about consent, and I am taking my time repeating lots of things and knowing that we have discussed this even in the past program, I'm repeating them. This is deliberate because I think it is very important that people know their rights when they are seeking for health. It is not to make things difficult for the healthcare givers as well, because I am, by the same token, making it difficult for me. But it is the right thing. It is what is supposed to be done. And it is good for people to know, you know, what their right is. Now, that does not make it also a chance for people to start making it difficult for the healthcare givers or making it too difficult for the healthcare givers. Everything that happens, there are extremes, and maybe we should follow the middle ground. And the extreme is that the doctor just decides that I have a free white paper, white check, I can do anything I want to do with the patient. Whatever happens, there is no blame on me. That is an extreme which is not good. Another extreme is a patient who is going to the healthcare giver, but just waiting for a mistake to happen, or looking for a mistake to happen, or looking for something that they can complain about, and then put the healthcare givers into problem. And I think both extremes are not good. One of those extremes is what is happening in the United States now, and doctors are very careful. Doctors now practice what we call defensive medicine. When I am treating the patient, I am defending myself while I am treating the patient, which I think is not good, because there is a lot of suing, law courts, lawsuits going on. And people are actually, some lawyers are actually just outside the hospital waiting. When the patient comes out, they ask you, "Has anything happened that is not supposed to happen? Has this?" So that you can sue. So that becomes very difficult for the healthcare givers, and I think it is counterproductive. But we should also know the rights, and we should be able to, within limits, be able to say, "No, this was not right, this should not happen," and people should take responsibility for some of their actions. And this is why we are bringing this program, and this is why we are talking about it today. So it's very important that I make it clear. Mbokk yi, lu ma wax rek mooy ne comme noo leen ko seetloo nii, lii waxtaanoo woon nañ ko week bale passé, ñu ngi ñëweeti nii nag di ci waxtaan. Xam naa dina am luñ cee yokkatam, waaye comme noo leen ko seetloo nii rek, maa ngi cee dugga di ci duggaati, di ci duggaati. Am na yu bëri yoo xam ne maa ngi ko repeat lu bëri. Nekkul loo xam ne loolu ci suñ coobare la, loolu noonu maa ngi koo def si coobare, parce que lii lu ama am solo la. Parce que foog naa ne nit yi war nañ a xam seen gëdda, lan la leen luwaa may su nekkee ne ñu ngee dem faju ji. Lii nag nekk na loo xam ne lu am solo la, waaye tamit bugguma nit yi nag yóbbu ko fu sori tam, parce que ñaari mbir moo am. Benn bi mooy su nekkee ne docteur bi moom yaakaar na ne moom mooy yëpp, lu ko neex def, lu jot patient bi loolu du problème am, kon loolu noonu koregut. Su nekkee tam patient bi mooy malade bi mu ngi xalaat ne moom léegi nii suy dem ci docteur bi mu ngi ut rek pour dara xew loo xam ne waroon a xew, mu yóbbu docteur bi loi, loolu tamit koregut. Parce que soo seetloo léegi am na ay dëkk yoo xam ne foofu noonu la mel ba docteur yi sax jafe na trop pour ñuy jëflantee nit yi. Parce que luy xew mooy ne nit ki lu tuuti lu tuuti lu munti xew rek ñu yóbbu la loi. Da ngaa gis ne sax yéen am nañ ñoo xam ne foofu la gaay seen di liggéeyee seen xaalis. Dañoo toog ci boori ay ñoo ooyee lawyer yoo xam ne dañoo toog ci boori lopitaan bi di xaar Malade bu génn rek ñu laaj la lan a xew, ndax da nga bugg a ma yóbbu sa docteur bi luwaa, ndax danga nangam ak nangam yooyu noonu. Su nekkee ne nag ñëw na ba ci Gambie bi, na nekk beneen problème boo xam ne problème bu rëy la. Waaye diggu dóomu bi mooy li nga xam ne moom lañ war a jël ñun. Mooy ne nit ki war naa xam gëddaam, docteur bi war naa xam ne moom du yëpp, moom nit ki moom moo ñëw faju si, am na right pour xam lan la tax mu ñëw faju si, naka lañ ko war a fajee, yan mooy yeneen yoon yoo xam ne mun nañ koo fajee. Malade bi tam war naa xam ne docteur bi lu ko soxal yëpp mooy wérgu-yaramam, jàmmaam. Te nit nag nit rek la moo nekka. Amut kenn koo xam ne dina la wax ne mu ngi faj, faj naa 10,000 nit, ba pare amut kenn koo xam ne am na ci problème. Loolu noonu ku la ko wax mu ngi laa fenal. Amul benn fajkat boo xam ne dina faj 10,000 nit te amul benn, ñaar, ñetta yoo xam ne dinañ ci am problème. Loolu nag dinañu dugal nag ci, su nekkee ne dem nañ ba wax li ci kàllaama Mandinka, dinañu dugal ci beneen mbir, mooy mbiri opéré, lan moo ci nekka, ndax li nga xam ne la nit war na koo ragal la, ndax li nga xam ne nit mun na cee dugga xelam dal. Yooyu noonu yëpp foog naa ne balaa time bi di jeex, su nekkee am nañ time, dinañ ci mun a waxtaan, waaye loolu waral waxtaan bi, Mariama.
Baadiŋolu, hani kabii doroŋ ka kacaa continue, ate ɲiŋ kuu kiliŋo doroŋ be ate le kono, ate kacaa kiliŋo ka moo sondirindi kuwo la niŋ a tara a taata jaata kendeyaa bundaa karoo la. Komiŋ n lafita ka moolu hakkiloo tenkundi, aduŋ fo ka pari ka moolu hakkiloo lafaa kuwo miŋ na wo lemu miŋ ka ko niŋ i taata jaata kendeyaa bundaa karoo la doroŋ, ite jaaralaa miŋ ye a loŋ ko moo saasaatoolu ka naa miŋ kaŋ, ite le ye kuwo bee loŋ, ite le ɲanta ka, i ye feŋ wo feŋ fo doroŋ, wo le ɲanta ka taama jee, aduŋ kuu wo kuu keta a koomoo to doroŋ, wo maŋ ke ite la haaji ti, i la kara ti jee, kuu wo kuu keta kuurantoo la doroŋ, ite la haaji ti jee, ite la kara ti jee. Aduŋ fo ka pare fanaŋ, niŋ a tara ite saasaatoo, i bota, i taata doktoroo yaa, a maŋ ke ko niŋ i taata jee doroŋ, i ɲanta ka taa jiibee le muŋ bataa kuu, wo koleyaa kuulu le be soto la doktoroo la maafaŋo la puru niŋ i pareeta doroŋ i si a samba luwaa to. Niŋ i ye a je n ka ɲiŋ fo doroŋ, ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko saayiŋ a siyaata le duniyaa kono, surtout tubaabu bankoo kaŋ, i ka a fo miŋ ye America. A ko doktoroolu bi jee, niŋ a tara woto i be jaararoo ke la doroŋ, i ka a jiibee le puru i be jaara la fanaŋ, bari i be jaara la fanaŋ siloo miŋ ye a loŋ ko i si i faŋo tanka noo. A ko bayiri wolu kuuriŋ wo kuu baa doroŋ, i ka doktoroolu samba luwaa to le. Aduŋ a ko lopitaanoo doolu bi jee fanaŋ, minnu marata luwaa la, wolu ka tara, luwaa lom looyaalu ti, luwaa taamandilaalu, wolu ka tara looriŋ lopitaanoo bundaa to doroŋ, puru saasaatoo wo saasaatoo fintita doroŋ, ka i ɲininkaa kabiriŋ i dunta doktoroo kaŋ, fo kuu maŋ ke i la jee, waraŋ kuu keta jee miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na ka ke, a maŋ tambi siloo la. Woto m be moolu hakkiloo yiriwandi la, surtout doktoroolu niŋ saasaatoolu, niŋ a taata doroŋ, i be kuu wo kuu ke la doroŋ, i si a taamandi siloo la, i si a taamandi luwaa la, aduŋ i si ɲoo moyi, i si ɲoo kalamuta, fo i taata miŋ wo miŋ ɲini jee doroŋ, i ye a soto. Fo ka pari jaaralaalu fanaŋ, a maŋ ke ko itolu mu Ala le ti, miŋ buka mistake ke doroŋ, wo mu Ala doroŋ ne ti. Woto niŋ a tara n taata jee, n si a loŋ ko i mu hadamadiŋo le ti doroŋ, aduŋ ite miŋ taata jaaraloo ɲini jee doroŋ, i la jaata kendeyaa wo le important i yaa, aduŋ puru ka i so i faŋo la, wo le fanaŋ kummaayaata itolu yaa, aduŋ i be i maakoyi la puru ka wo le ke. Woto niŋ a tara saasaatoolu fanaŋ wulita doroŋ, i taata jaata kendeyaa bundaa karoo la, i si a kata, i ye doktoroolu maakoyi, aduŋ dookuwo ɲanta ka taama ɲaamiŋ doroŋ, i ye i maakoyi a ye taama wo ɲaama. Ite doktoroo fanaŋ miŋ be jaaraloo la doroŋ, i ye a kata i niŋ i la kuurantoo, ali si ɲoo moyi, aduŋ ali si taama siloo la miŋ ye a loŋ ko a si ali moo fuloo bee maakoyi puru ka ali moo fuloo bee tankandi ɲiŋ koleyaa kuwolu la. Niŋ n bota wo to doroŋ m be duŋ na le, komiŋ hani kabii niŋ time wo ye n so, m be duŋ na ŋa kacaa, komiŋ niŋ a tara moo ɲanta ka operate, a ɲanta ka taama muŋ sila le la, aduŋ niŋ a tara fanaŋ koleyaa kuulu le bi jee, aduŋ fo ate fanaŋ a ɲanta ka operation o miŋ ke, a koyita le puru a maarii ye wo operation o ke. Woto m be kacaa seyindi la doctor la, puru ŋa continue, doctor.
Thank you, Mariama. So now we want to talk about surgical safety. And I want to start by saying that there's nothing in this world that we do that does not carry risks. And in fact, some people have said that just by being alive is a risk. Just by being in this world is a risk on its own. And anything we do, I mean, we enter a car, there's a risk that there's going to be an accident and something is going to happen. We lie down on our bed, there's a risk that we will develop respiratory problem in the night and we will die. Our heart is beating. There's a risk that one day it will stop beating and we'll have a heart attack and something will happen. So whatever you do, there is a risk.
And in the same way, doing a procedure, a surgical procedure, also carries a risk. There is no surgical procedure that can be done that can give you 100% assurance that your disease is going to be cured. So just by doing the surgery, it's not 100% assurance that your disease is going to be cured. It can be 99%. It doesn't matter, but it's not 100%. It's never 100%. It's not 100% that you're not going to come out with some complications. Okay? And it's not even 100% that you're going to come out alive, because people who are perfectly healthy can be doing a similar thing to what we're doing now, doing a program or playing football. We've seen footballers playing football. To be able to play football, run around the field, must be a very healthy person. And then they get a heart attack on the field and they die on the field. We've seen that. So will I, because somebody has died in the football field, playing football, will I tell my son that he should never play football because somebody has died in the football field? And the reason I'm asking this question is because it is one of the problems that we're facing in the Gambia, in the healthcare in the Gambia, is that many people, because they know of somebody who has died in theater, they will tell people that, "No, here operation is, you know, you enter the theater, you will die," you know, because somebody they know of has died in theater. They are not calculating how many thousands of people have gone into theater without dying. They just know of that one person, and then they make a lot of inferences from that. And that is why I brought that example. Somebody can be lying on their bed and get a heart attack and die. The same way you can have a surgery. Because of the pain of the surgery, you can develop a heart attack in theater. So we know of people who develop heart attack in theater. But the best place to develop a heart attack is the theater, because many people will survive that heart attack if they get the heart attack in theater. Some will not survive, definitely. But if you get the heart attack in your bed, the likelihood of you surviving is very slim. So what I want to say is that there are risks in doing surgery, but I will try within this program to impress on people that it's actually one of the safest places to be is in the theater. One of the safest places to be in the theater, because it is a place where lives are being saved, and if you run into any trouble there, your chances of surviving it is more than your chances of surviving it anywhere else. This is very important. Mbokk yi, luñ doon waxtaanee rek léegi nii mooy, suñ demee nag ba génn ci waxtaani ndigal bii nii, lu tax ñuy jeex ndigal bi sax mooy ne parce que am na faju nekkut loo xam ne time bu nekk rek lu ñu si neex rek moo cee génnee. Am na yenn yoo xam ne lu cee génnee du nekk loo xam ne neex na nit yi. Moo tax ndigal yi nii lu ama am solo la. Ñu dugga nag léegi ci mbiri opéré, parce que loolu noonu luñ dee di jànkuwanteel la time bu nekk. Démba rek maa ngi doon waxtaanaa malade boo xam ne dama ne ko da nga soxla opéré bu ndaw, mu ne man dama ragal opéré de, man moom mbiri opéré moom dégg naa ci loo xam ne bugguma ko. Moo tax ma bugg a waxtaanaa nit yi ci mbiri opéré te lan moo nekk ci opéré. Opéré nekk na li nga xam ne comme looy munti def ci àdduna si rek, amul dara loo xam ne dunda rek ci boppam, mu ngi laa di nga dem, di nga am ay mbir yoo xam ne yaa ngi ko cee def rek mun na laa lor. Dunda rek ci boppam. Dugga moto dem place ba place, accident mun na cee xewee, moto bi mun naa toj. Yaa ngi use gaz sa kër bi di tooga, gaz bi mun naa toj, safara ñëw ci. NAWEC bi nga xam ne sax moom lañ am ci suñ light bi, am na ñoo xam ne waya yi dina tàkka, dara xew. Football nga xam ne léegi nii mooy li nga xam ne mooy gën a fay nit yi, te xaalis bu bëri moo ci nekk. Man sax suma doom su bëggoon a nekk ab footballeur léegi nii bëgg naa ko lool sax, parce que dinaa ci amee xaalis bu bëri. Waaye football ci boppam gis nañ koo xam ne mu ngee daw ci biir football, daanu, am heart attack, dee. Te ki nga xam ne mooy play football, suñ ne wérgu yaram warta romba foofu noonu, parce que loolu noonu lu da nga war a am wérgu yaram bu baax pour mun a play football. Kooku nga xam ne mu ngi am wérgu yaram, mu ngi play football, daanu dee. Du tax nag man ma ñëw léegi nii ne gannaaw kooku daanu woon na dee ci football, Man duma play football, suma doom du play football, keneen du play football. Parce que kenn mus na cee daanu dee. Te ñun loolu la ñoo jànkuwanteel fii ci Gambie léegi nii, mooy Gambie dafa tuuti, suñu dee ci opéré ñëpp ñoo koo yëg. Nga dégg ne am na ku dee ci opéré, nga ne het het het, fii moom opéré fi moom baaxul. Parce que kii bu moo dem mu ngi ci wér-gu-yaram, te fekk sax xam nga opéré moom balaa ñu la ko def fekk amuloo wér-gu-yaram. Waaye ñu ne kii moom moo dem, moo demal boppam, waaye mu dem rek ñu opéré ko mu dee. Man léegi du ma nanguwaate kenn opéré ma, du ma nanguwaate kenn dem fen. Nga gis nit yi nag léegi di dem di tukki ji pour dem defi opéré, te ñuy dee tam foofu noonu tam bëri nañ ñoo xam ne ñu ngay dee ci opéré. Waaye lu tax ñuy wax lii nii rek mooy ne pour nit yi yëg ne opéré nekkut loo xam ne lu nit war a ragal la. Waaye nag kuy dem opéré dafa fekk nga feebar dëgga. Te ki nga xam ne sax feebarut mun naa toog rek daanu dee. Ki nga xam ne dafa feebar dëgga, nga xam ne lu tax ñuy ko yóbbu mooy pour sowe ko la. Su nekkee Yàlla def na ne nag génneewu ci tamit, war nañ a nangu loolu noonu ne lu mun a xew la. Te ñu ñoo opéré ay junni junni la. Kenn rek dee si ñu ne léegi nii opéré moom nekkatut lu baax, fooguma ne loolu noonu noonu la war a demee. Nit yi war nañ a xam ne mbir mi yëpp mbiri Yàlla la. Su nekkee ne nag am na lu xew ci opéré bi, loo xam ne wartoon a xew ba loolu xew, loolu noonu nekk na loo xam ne war nañ ko mun a gëstu. Su nekkee ne gis nañ ne ki nga xam ne def na lu mu warta def la, loolu noonu ñu toppatoo ko. Waaye lu ma wax rek mooy ne dugga moto mun nga cee deeyee, play football mun nga cee deeyee, dugga opéré mun nga cee deeyee. Waaye opéré kaay bi mooy fi nga xam ne moo gën a safe foo munti nekka, moo gën a am kaaraange foo mun a nekka, parce que foofu noonu, foofu la ñoo sowee nit yi. Soo amee lu ñoo ooyee heart attack ci sa biir néeg, 90 ci 100 bu ko am rek dinañ dee. Parce que loolu noonu nekkul loo xam ne dinañ ko mun a faj, parce que balaa ngaa dem ci docteur sax fekk weesu na. Waaye soo amee heart attack ci biir theatre bi, ñu ci ëppa yëpp dinañ leen mun a sowee, parce que foofu soweekaay yi, lu ñoo sowee dunda yëpp mu ngi foofu noonu. So foofu moo gën a safe foo munti nekk. Kon nit warta ragal opéré. Moo tax ma bugg a dugga ci lii nii. Su nekkee ne dem nañ ba wax lii nii ci Mandinka tam, ñu am tuuti time, dinaa ci gën a yokka tuuti pour nit yi xam ne opéré, su nekkee dem na ba jot, bañ la jox lu tax ñuy ko war a def, suñ ko defut luy xew ak yooyu noonu yëpp ñu waxoon, ñeneent yooyu noonu yëpp ñu wax la ko, nga gis ne lii lu ñoo war a def la, bul ragalati. Dugga ci nga yaakaar Yàlla, dina nekk loo xam ne moo la gënal, parce que soo si dugut, lu laa jot moo gën a garaaw li nga xam ne mun naa am su nekkee ne opéré bi am na, Mariama.
Mbaadiŋolu, hani kabii doroŋ pour ka kacaa continue, comme ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ, m be sondiroo to le, aduŋ a mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata le, wo le ye a tinna ŋa ɲiŋ kacaa fo, ka moolu hakkiloo bulandi. Ŋa a fo ko fanaŋ niŋ a tara waatoo ye n soŋ, m be duŋ na comme muŋ ne mu operation o ti, aduŋ muŋ kaliyaa kuulu le ka soto jee, aniŋ muŋ silaŋ kuulu le ka soto jee, niŋ a tara moo ye operation o ke. M be duŋ na wo le kono, comme bankoo diŋolu saayiŋ n taata temboo miŋ na doroŋ, operation o niŋ i ye a too fo doroŋ, a ka ke kuu baa le ti moolu ɲaa koto, a ka kuma baa le ti moolu ɲaa koto, fo moolu ka sila a kuwo la. Niŋ a tara fanaŋ i suulata a la faŋ, doolu wo siloo ka a tinna le i buka soŋ ka operation o ke. Woto m be a fo la moolu ye comme operation o too le be a la doroŋ, operation o doo bi jee, niŋ i ko operation o bayiri a too mu wo le ti doroŋ, a maŋ ke ko kuu baa le miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka sila a la, bayiri moolu doolu niŋ a tara moo kiliŋ taata jaata kendeyaa dulaa kiliŋ na doroŋ, i ye moo kiliŋ operate jee a faata doroŋ, moolu bee ka kuma jamaa le, kuma jamaa le ka fo jee doroŋ, aduŋ a ka moolu silandi le, niŋ a tara faŋo i ɲanta ka operation o ke pour i kana soŋ a ka a ke. Ate docteur ko, kabiriŋ a hakkiloo bulata ko a ye moo je a maŋ mee baake, a ko a ye ko i ɲanta ka operation ndindiŋ ne soto. Bayiri doroŋ a ko a ye le operation o, a maarii ko a ye ko hani nte silata le, m maŋ lafi ka a ke, aduŋ bayiri a ye minnu moyi jee, a si ke nunto a ye minnu moyi jee, a ye kuwolu miŋ moyi jee doroŋ, wo le ye a tinna a maarii silata. N na ɲiŋ baluwo to doroŋ, comme n lafita ka moolu dantindi miŋ na, wo loŋ baluwo faŋo, pour ka tara baluwo to doroŋ, wo faŋo mu waa fansunkaleyaa kuwo le ti, wo faŋo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ koyi. N ka niyo faŋo miŋ jii, n ka foɲoo miŋ dundi, wo fanaŋ mu kuu le ti a maŋ koyi. Bayiri niŋ i ye niyo jii, i si kuuraŋ jamaa dundi noo baloo kono le miŋ ye a loŋ ko a Si baluwo toora noo le. Woto baluwo faŋo doroŋ doroŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ koyi, i si tara noo laariŋ i la laaraŋo kaŋ ne, i ye heart attack soto, i ye faa, wo faŋo maŋ koyi, bayiri niŋ i be laariŋ, i la niijiyo si koleyaa kuu soto noo jee le, aduŋ i ye faa. I si tara taama kaŋ noo le, i ye boyi, i ye faa. A si ke football laalu minnu ye a loŋ ko wolu footballoo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko jaata kendeyaa suulata wolu la. Hani wolu faŋo n ka a je le i ka boyi, i ka faa, i ka heart attack soto, i ka boyi, i ka faa. Woto moo wo moo ɲanta ka operation o soto doroŋ, a loŋ ko i ka taa daamiŋ jee koyita le, bayiri kuu wo kuu miŋ ye a loŋ ko a si moo niyo tankandi, machinoolu miŋ ye a loŋ ko a si moo niyo tankandi, wolu bee be ka tara operation dulaa le. Woto moolu si hakkiloo tenkundi niŋ a tara ko i ye operation o doroŋ, i si a loŋ. A ye taamanseeroo dii, a ko komiŋ football laalu minnu ye a loŋ ko n faŋolu bee ye a loŋ ko jaata kendeyaa tooɲaa tooɲaa, wo a suulata wolu la, football laalu minnu ye a loŋ ko i ka footballoo ke, jaatoo kendeyaata baake le. Wolu le faŋo ka boyi sako i ye faa, surtout moo miŋ ye a loŋ ko a kuuranta, fo ŋa a loŋ ko niŋ a tara a ɲanta ka operation o le ke, niŋ a maŋ wo operation o ke doroŋ, a maarii si fuu a niyo la le. Woto a ko footballoo ate te a faŋo bali la noo ka footballoo ke, hani nte faŋo miŋ ka ali be a je kaŋ je teŋ, n ka footballoo ke le doo bi jee, n ka boroo ke le doo bi jee. Woto n te a fo la ko bayiri moo faata footballoo to doroŋ, n be ate baadiŋolu foɲondi la le pour i kana footballoo ke, ate faŋo doctor te footballoo ke la, waraŋ moo koteŋ te footballoo ke la. Moolu maŋ kiliŋ, aduŋ saasaalu maŋ kiliŋ. Woto niŋ a tara i taata fo doctoroolu ko i ko doroŋ i suulata operation o la, i si hakkiloo tenkundi, pour ka a fo moolu ye doroŋ operation dulaa, wo le faŋo koyita pour i ye heart attack soto jee, diina i be taama kaŋ. Bayiri niŋ i be taama kaŋ, i boyita i faata, i maakoyilaŋo te sooneyaa la. Bari niŋ a tara i be theatre kono doroŋ, i ɲanta ka kuu wo kuu ke, kuu wo kuu keta i la doroŋ, i si i maakoyi noo le i ye i seyindi. Doolu bi jee, i ka a fo ko ɲiŋ maarii miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ a be taa kaŋ operation o la, a taamata naŋ a siŋolu la, a taata fo jee fo ka pari i fele doroŋ i ye a maa faata. N ka ɲina le ko komiŋ wo maarii miŋ ye a loŋ ko a taamata a siŋo la, kuuraŋ ne a ye wo le soto miŋ ye a tinna n ka a samba theatre to, waraŋ n ka a samba operation dulaa pour a ye operate. Wo kuuraŋo ɲiŋ pour ka a samba jee, pour ka a maakoyi, pour a ye a faŋo soto, wo le ka ke sababoo ti pour a maarii ye taa operation o la. Woto n si a loŋ ko doolu bi jee fanaŋ i la kuuraŋolu futata tembe daa la, hani kabi ka i samba operation dulaa ka i maakoyi, wo mu kuu le ti. Bari niŋ a tara i taata jee doroŋ, a ka a tara le kuuraŋo doo bi jee, a wajabita baloo kono fo minnu ye a loŋ ko i ɲanta ka i maakoyi, a buka kuu jamaa soto jee, wo le ye a tinna doolu ka faa operation dulaa. Woto n si ɲiŋ bula n hakkiloo kono doroŋ, operation o maŋ ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko niŋ i taata jee waati wo waati doroŋ i si faa noo le. Niŋ a tara moo faata jee, moo kiliŋ faata jee, n si n hakkiloo tu jee ko moo jamaa jamaa le operation o keta jee, aduŋ wolu bee ye i faŋo soto le, kuu maŋ ke i la, tana maŋ i soto, i dunta jee kayira, i fintita jee kayira. Woto moo wo moo taata jee, i faata jee, ŋa a loŋ ko Ala la baaroo loŋ wo ti, Ala la safeeroo loŋ wo ti, ko niŋ i taata jee i be faa la jee le. Aduŋ doctoroolu minnu ka i operate, a maŋ ke ko itolu mu Ala le ti, mistake o te ke la noo jee. Hani faŋ a buka ke mistake o ti. Bari a maarii la waatoo le siita, a si ke a maarii la kuuraŋo taata ɲaamiŋ, hani kabi operation o faŋo te a maarii tankandi la noo, wo le ye a tinna a maarii faata jee. Woto bari hani kabi niŋ waatoo ye n so doroŋ, n be a fo la moolu ye pour i si hakkiloo tenkundi, aniŋ muŋ silaŋ kuulu le sotota jee miŋ ye a loŋ ko i kana sila a la, pour niŋ a tara i ɲanta ka operation o ke doroŋ, i si hakkiloo tenkundi, i ye taa jee kayira, i ye finti kayira. Doctor.
Thank you very much, Mariama. I think we are running out of time. But the only example I want to give before we close this program is similar to what we have been saying, but just to put it into perspective. And studies were done some few years ago. Even now, surgery is safer now than a few years ago because a lot of things have come in to make it safer. People should know that in the theater nowadays, many steps have been taken to make surgery safer. There was a time where it was common for people to forget things inside somebody's abdomen. Now it is not common at all because there are checklists, there are counting before, counting after. There are lots of things that are happening. So surgery has become a very safe thing. The anesthetic agents we used to use used to be a little bit dangerous at some point. Now they are becoming safer and safer in the way that the anesthetic agents are going on. Even at that time when the study was done, this is many years ago, it was found out that it is safer to go into theater for surgery in terms of the amount of deaths that happen, the number of people that go to theater for surgery, the number of deaths that happen there, and you compare that to a travel of about 400 kilometers, which is from here to Dakar. And it was found out that more people died From traveling for 400 kilometers than people going into theater. So it seems that, you know, traveling to Dakar is more unsafe by road than going into theater. So going to theater is safer. And, you know, I always say that there's none of us here who would say because there is a risk of dying by traveling 400 kilometers and I have a reason to go to Dakar, I have to go and buy something from Dakar, or I have to go and see a relative from Dakar. Sometimes I just have to go for holiday. And I say, "No, I'm not going to go for that holiday because, you know, there's a risk of dying on the road." It is the same thing because it is actually safer to be in theater than to make that journey. But we will not stop ourselves from making that journey. So why should we stop ourselves from going to have an operation when it is necessary to have that operation? Obviously, you don't want to go and have an operation when it is not necessary, and that is why all those questions must be answered. But if it is necessary to have that operation, then there is no reason to say no to that operation. I think this is where we will stop. We will translate into the two languages, and then we'll come back and say our goodbyes and, you know, plan for the next program, inshallah. Mbokk yi, lu ma wax rek balaa ñoo tëj, parce que time bi mu ngee jeex si nii, mooy ne opéré, waaw, am na yoo xam ne mun na cee génnee, waaye su nekkee lu war a dem la, luy war a dem la. Am na ay jàng yoo xam ne wala ay gëstu yoo xam ne gëstu woon nañ ko ci at yële na lee passé, yàgg na tuuti sax. Te léegi nii at bu nekk opéré mu ngi gën a safe, mu ngi gën a nekk loo xam ne benn problème du ci dee génnee. At bu nekk ñu ngi ko gën a, mu ngi gën a safe daal. Xaw ma naka laay waxatee sax safe ci olof.
Óor.
Mu ngi gën a óor, baax na, mu ngoog, jërëjëf Mariama. So at bu nekk daal opéré mu ngi gën a óor. Te lii jànga bi nii ñu ngi ko gëstu bi ñu ngi ko gëstu woon ay at yu bëri yu passé léegi nii. Ñu gëstu woon seetantalu seet ñan ñoo xam ne su nekkee ne ci tali bi ñu ngi tukki lu dem ci 400 kilomètre, mooy lu demee ne fii ba Dakar daal. Ñu seet ñi nga xam ne ñoo dee am accident ci tali bi, ñi nga xam ne ñoo dee dee ci tali bi, ñu seet ñi nga xam ne tamit ñu ngee dem am opéré, ñan ñoo ci dee dee. Ñu gis ne tukki 400 kilo ñu ci dee dee ñoo ëppa ñi nga xam ne ñu ngee dee si ñi nga xam ne ñu ngee def opéré. Kon mu ngi mel ni dem opéré moo gën a óor tukki 400 kilo. Te ñun léegi nii tey man su ma amoon soxla Dakar, duma ko xelaat ñaari xelaat sax ne maa ngi dem dugga moto dem Dakar, you know. Soxla bi mun naa nekk lu nekk, mun naa nekk ne dafa am lu ma bëgg a dem jëndi foofu noonu, dinaa dem jëndi. Fan yee week bali ñaari ay week ci gannaaw rek demoon naa Dakar. Mun naa nekk loo xam ne sax holiday rek la, sonna naa, bugga naa dem change, dem foofu noonu, enjoy suma bopp tuuti nii, ma jóg dem. Du ma ne gannaaw daal tukki bi am na ñoo xam ne dañ si dee dee, man du ma dem. The same thing ci opéré. Su nekkee ne opéré bi lu war la, jox nañ la ñeneenti mbir yooyu noonu yëpp ne soo ko defut nangam dina la jot, soo ko defee lii mun na cee génnee, waaye nii lii la laa mun a dimbalee. Ak mbir yëpp daal, su nekkee ne loolu noonu yëpp waxtaanee nañ ko ba pare, kon opéré nekk na loo xam ne nit waru koo ragal. Lu ci des nag da nga koo bàyyee Yàlla rek. Su ma duggee ci ma moto ne maa ngi tukki 400 kilomètre, xam naa ne lu nekk mun na cee xew, waaye dama koo bàyyee Yàlla rek, dem suma tukki, yaakaar ne daal dinaa dem, dinaa ñëw. The same thing with opéré bi, nga yaakaar ne di nga dugg ci opéré bi, di nga génn ci opéré bi, Yàlla dina la dimbal. Te lu ci ëpp yëpp noonu la dee demee. Opéré yi ay junni junni opéré lañ dee def balaa ngaa gis ne kenn dina ci dee. Kon nag nit yi war nañu xam loolu noonu. Mu ngi mel ni time baa ngay jeex, dinaa bàyyi Mariama mu waxtaana suñ mbokk yi Mandinka yi, mu tàggatoo, den man ma tàggatoo ba beneen yoon su neexee Yàlla, Mariama.
Mbaadiŋolu, komiŋ waatoo miŋ tuta jee a maŋ siyaa, bari janniŋ m be programme soroŋ na doroŋ, komiŋ m be ɲiŋ operation kuwo le to doroŋ, aduŋ n lafita moolu si hakkiloo tenkundi niŋ a tara i ko i suulata operation o la le doroŋ, i kana silaŋ kuu soto jee, i kana hakkili fula soto jee, komiŋ fo a koyita le puru ka taa ka wo operation o ke.
Fo a maŋ koyi ka taa wo operation o ke la. Docteur ko komiŋ kisikisirilaalu niŋ minnu ka kuwo kisikisi, i ye a je ko komiŋ ka kilomita 400 ka a taama, siloolu minnu ye a loŋ ko i maŋ koyi, wo le siyaata diina miŋ ye a loŋ ko a ka taa operation o ke, a be munkoleyaa kuu le soto la jee. A ko komiŋ ka bo, aduŋ wo kilomita 400, a bi jee le ko ka bo jaŋ ka taa Dakar. Aduŋ Dakar taalaalu siyaata baake, aduŋ moolu doolu bi jee, i ka taa jee le, aduŋ i ka faa jee le. Minnu ka faa jee, wolu le siyaata moo miŋ ye a loŋ ko a taata tiyaata fo a ye operation o ke, a faata jee. Bayiri operation o niŋ a tara a keta, moo miŋ ka faa jee, a buka siyaa. Bari moo miŋ ka taa Dakar, komiŋ ka bo jaŋ ka taa Dakar, accidentolu ka siyaa le, aduŋ niŋ a tara moo ɲanta ka faa wo to doroŋ, moo ka siyaa le miŋ ka faa. Woto moolu buka hakkili fuloo soto wo taamoolu miŋ na, komiŋ doolu bi jee wolu ka taa marchandise le saŋ puru i la businessolu, doolu bi jee wolu ka taa le puru i ye taa i baluwo dahandi, komiŋ a ko ate faŋ a maŋ mee, a bota Dakar a maŋ mee baake, a taata jee. Doolu bi jee fanaŋ wolu komiŋ ka taa baadiŋolu jiibee, wolu ka i sii jee. Aduŋ wolu doolu niŋ i be wuli la ka taa Dakar, taamoo lomu i ka hakkiloo soto jee le ko komiŋ m bi taa la kayira, ŋa naa kayira, kuu te soto la. Woto ate ɲiŋ kuu kiliŋo, ate ɲiŋ sila kiliŋo, moolu hakkiloolu ɲanta ka i so wo le la komiŋ niŋ a tara n taata operation o la, niŋ Ala sonta m bi taa le ŋa finti kayira, ŋa naa kayira, i si laa fanaŋ doctorolu minnu ye a loŋ ko i ka taa wo operation o ke. Bayiri i taata Dakar, i maŋ hakkili fula soto jee. Woto m maŋ a je ko moolu minnu ye a loŋ ko kuu loŋ miŋ ye a loŋ ko jaata kendeyaa bundaa karoo loŋ, aduŋ puru i faŋo la jaata kendeyaa loŋ, i maŋ ɲaŋ na ka hakkili fula soto jee. Bayiri wo jaata kendeyaa miŋ be i samba la noo ka taa Senegal, ka taa ka naa, ate ɲiŋ jaata kendeyaa kiliŋo, niŋ a tara i maŋ wo soto doroŋ, i te taa la noo Senegal. Woto hakkili fuloo minnu ye a loŋ ko i buka a soto ka taa taamoo la, n maŋ ɲaŋ na ka wo hakkili fuloo soto n na operation o to. A ko saŋ wo saŋ doroŋ, siloolu le ka finti miŋ ye a yitandi ko a ka moolu hakkiloo tenkundi ko komiŋ niŋ a tara i taata operation o la doroŋ, a koyita le puru ka taa jee. Bayiri waati wo waati doroŋ, nuŋ to moolu ka faa jee ɲaamiŋ, saayiŋ i buka faa jee wo ɲaama. Bayiri niŋ i taata i be feŋolu minnu taa la ka i operate, saayiŋ i ka a konti le, ka bo gauze ɲiŋ na, wala komiŋ ɲiŋ kotondoolu minnu ye a loŋ ko i ɲanta ka i operate a la, bagaasoolu minnu ye a loŋ ko i ɲanta ka i operate a la, wolu bee ka konti le. Hani kabii ɲiŋ barama kuuraŋolu aniŋ ɲiŋ ka dookuwo ke jiyolu miŋ na puru ka moolu tankandi. Wolu bee saayiŋ i semboolu niŋ a tara i warata nuŋ, hani kabii doroŋ, tubaaboolu be dookuwo ke kaŋ puru ka i semboolu talaa, puru niŋ a tara moo wo moo taata jee doroŋ, i kana mantoora kuu soto jee, i kana koleyaa kuu soto jee, aduŋ i kana fanaŋ foo i niyo la jee. Moo wo moo foota a niyo la jee doroŋ, ali a loŋ ko wo mu Ala la laɲinoo le ti, aduŋ wo maarii a seke a la kuuraŋo taata temboo miŋ na le fo i maŋ miŋ je jee biriŋ a maŋ taa, i taata i ye wo le je jee, aduŋ i ye a kata puru ka a maarii so, puru a kana foo a niyo la, aduŋ a maŋ foo. Woto operation o mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a koyita le, niŋ a tara i ye moo wo moo yaamari doroŋ, i ye a kata i kana sila, i kana sila, i ye laa i la doctorolu la minnu ko i ɲanta ka operation o soto le. Aduŋ i ye laa ko doroŋ niŋ n taata jee, niŋ Ala sonta, m be finti la naŋ ne kayira kono. Woto m be kacaa soroŋ na ɲiŋ ne la, aduŋ n jikita ko bankoo diŋolu ye n lamoyi le, aduŋ i ye n lamoyi niŋ hakkiloolu la doroŋ. Fo niŋ a tara i taata jaata kendeyaa ɲini doroŋ, i niŋ doctorolu be sii la le, i ye kacaa, i ye soŋ, i ɲanta ka taama siloolu miŋ na, i ye taama a la. Woto m be kacaa daŋ na jaŋ ne, m be ali kontoŋ na, m be ali tentu la ali la lamoyiri ɲiimaa la, aduŋ m be caméramanolu kontoŋ na fanaŋ i la dookuu ɲiimaa la fo n siita noo jaŋ bii puru n niŋ ali ye kacaa. Ali abaraka fo lookuŋ koteŋ.
Thank you very much, Mariama, and thank you, dear listeners, and to the technical team. Mbokk yi, ñu ngi leen a gërëm ci déglu bu rafet bi nii, di gërëm Mariama, di gërëm ñëpp ñoo xam ne ñoo ñu dimbale ci xarala bi. Ba beneen yoon, incha Allah.